Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Moom mooy fësal plan bii nga xam ne moom la teg pour suqali koom-koomu réewum Sénégal, mu duppee ko jubbanti koom. Lii nga xam ne mooy ay réformes yi nga xam ne tamit moo ca war a taw ànd, ndaxte am na maanaam réforme bi nga xam ne projet de loi yi nga xam ne dafay jëm ci lu ñuy wax doole les lanceurs d'alerte. Mu nekk mbir bi nga xam ne mbir mu ma yitteel la, waaye xam ngeen bu ñuy wax lanceur d'alerte mooy képp ki nga xam ne dangaa nekk ci bërëb bi nga xam ne nguur gee ko moom, ñu fay amal ay looxoor wala ay jalgati. Boo ci amee ay firnde yu leer nañ nga mën koo fësal te kenn du la toppee dara. Loolu la ñuy wax lanceur d'alerte. Bokkul nag ak nit yi nga xam ne dañuy dem di sosal nit wala di tuumal nit ci li nga xam ne amuñu ci preuve, amuñu ci firnde. Loolu moom ku ko def yoon da lay teg loxo. Lanceur d'alerte mooy ki nga xam ne gis na njombe buy am, gis na looxoor buy am, mu teg ci gëtam, soit ci direction, soit ci agence, soit ci ministère ak fu mu mënti doon ci li nga xam ne moomeelu askan bi la. Loolu moom boo ko fësalee nga indi ci ay firnde yu leer nañ, désormais dinañ la aar ci réewum Sénégal. Mu nekk une première, ndaxte gis ngeen ne activistes yi ay jafe-jafe yi tar la ñuy dund Afrique. Mu mel ni kon Sénégal moo nar a nekk réew mi njëkk ci Afrique bi nga xam ne dafay dooleel, dafay aar lu ñuy wax les lanceurs d'alerte. Bokk na ci déclaration de patrimoine bi nga xam ne ñu ko fësal, rupper super ñi institution yi mel ni OFNAC, mooy Office national de réflexion de la lutte xawma et la fraude. Boobu dañ koy super ñi nañ ci fraude bi. Xam ngeen am nay institutions yi nga xam ne dañ leen blindé, mooy maanaam kenn mënu leen laal. Loolu moo tax bi Diomaye ak Sonko toogee ba léegi, kii di Serigne Bassirou Gueye nekkoon procureur de la République laale woon ci dossier Adji Sarr, kenn mënu koon toppee lenn. Léegi nag am na beneen réforme bu am solo bi nga xam ne aussi dina ñëwaat, mooy au cours ni ñu koy waxatee au conseil de la magistrature, dañ koy super ñi def ko au conseil de la justice, dugal ci ay borom xam-xam yi nga xam ne seen xel dafa màcc ci droit, ak cour constitutionnel bi nga xam ne dañ koo teg, ak réforme judiciaire yi. Mu mel ni kon daal kii di Sonko ak Diomaye pare nañ pour baral lépp li nga xam ne ay jéego la pour mën a mandargal seen politique. Banque mondiale nag pare na pour dooleel lii nga xam ne moom mooy réewum Sénégal jëm ci ay projets yi nga xam ne fas yéene koo financé, gunge leen ci projet bi nga xam ne mooy Sénégal 2050. Moo jóge ci actualité boobu noonu dem ci beneen actualité muy teel actualité africaine. Mu mel ni Balthazar bi nga xam ne moo yëngaloon réewum Guinée équatoriale ci scandale yi nga xam ne amaloon na ko, am na beneen scandale bi ne mel bu am ci réewum Cameroun. Ab commissariat de bii nga xam ne moom moo doon seq ak ñëpp ñi nga xam ne doon liggéey ci commissariat bi mu nekk ay soxna ba pare di leen filmer, moom nag wàccee nañ ko ci saas yi. Mu mel ni lépp li nga xam ne dafay jëm ci lu ñuy wax pouvoir, mooy maanaam nguur ak fitna, foo ci dañ ciy toftal li nga xam ne moom mooy sëy, ndaxte gis nañ ne guerre yi am yëpp ay viol da ciy am, moo xam bi am diggante Russie ak Fédération de Russie. Depuis si taarixu àdduna ba léegi, foo gis guerre am rek, soldats yi dañ ciy toftal lu ñuy wax fitna bi nga xam ne dafay jëm di sàkku ci soxna yi fay nekk ci li nga xam ne du seen coobare. Te loolu aussi dafay ñëw ci exercice du pouvoir, mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo yor benn doole, gis nañ ne doole boobu nga xam ne dañ koy am aussi dañ koy exercice soxna yi ci anam bi nga xam ne daal si contrôle bi nga xam ne dañ koy am, ci doole bi nga xam ne dañ koy am. Mu mel ni le pouvoir et les conflits dafay favoriser lépp li nga xam ne dafay jëm ci lu ñuy wax ay agression sexuelle, ay harcèlement sexuel ak yenn xeet yi nga xam ne yëpp dafay ngàlloog wàll boobu noonu. Ci wàllum actualité géopolitique mondiale, kii nga xam ne moom mooy njiitum Amérique Donald Trump dankaafu na Dimitri Medvedev bi nga xam ne mooy jiite conseil de sécurité bu Fédération de Russie. Wax na ne na xoolaat bu baax kàddu yi nga xam ne moom lay yëkkati di ko jëmale ci moom. Te moom tàmbali na fëgg ay sanctions Inde bii nga xam ne ak Russie, nee na ñoom ñaari seeni koom-koom dafa moribond, mooy maanaam ay koom-koom yuy sukkuraat lañ. Dimitri Medvedev nag indiwaat na tontu. Xam ngeen arme favorite Donald Trump mooy lii nga xam ne mooy droit de douane. Droit de douane yi tàmbaliwaat na, Vietnam fëgg na ko, yam na yeneen réew yi nga xam ne fëggaat na leen. Brésil fëgg na ko 50 %, ndax ko da ko mere le fait que mu daan Jair Bolsonaro bi nga xam ne xaritam la. Gis ngeen ne du dem ci sommet bii nga xam ne mooy am G20 bi nga xam ne mooy am Afrique du Sud, ndaxte dafa mere waa Afrique du Sud si traitement bi nga xam ne moom la ñuy traité afrikaner yi nga xam ne jàpp nañ leen di faagagal ci li nga xam ne indiwu ci benn firnde. Donald Trump daal fa nga xam ne daal fa la nekkoon ci wàllum guerre commerciale bi ak droit de douane yi, tey la koy gën a wéyal, di xaar nag àpp bi nga xam ne moom la jox njiitu Fédération de Russie bi nga xam ne moom mu ngi wéyal ay songam. Tey rek amaat na ay faatu ci fii nga xam ne moom mooy Kiev, ba pare ñuy wax ne nangu nañ ay dëkk. Yaatalu actualité yëpp ak farañ fàcc yëpp ci YouTube bi lay amee saa su nekk. Seen xarit la woon Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.